Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibaadihi allasina stafa. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci weeru koor gu tedd gi nga xam ne weeru màgg la ci lislaam, te suñu boroom farataal ko te farataaloon ko ci xeet yi jiitu ngir ñu mën a am ak taqwa. Yàlla na ko sunu boroom defal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom defal ko gudd fan lool ak wér, ba naa li nga xam ne am na ko te fas yéene koo liggéeyal islaam ak maamam ju baax ji, sunu borom may ko kàttan ak wér ba mu def ko nu kawe njortam. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fu ñu mën a nekk ci àdduna, ak ñi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bii nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma yàgg na koo def koor gu jot, muy jàngal ay bind ci islaam, di roy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Te bi koor gi tàmb rek léegi ñu ngi koy wëyal ba tey jii di ñetteelu fan bi, di ñetteelu waxtaan wi nga xam ne fas yéene ni koo ànd ak yéen incha allah, jël ko ci tomb yi nga xam ne day laal dunduk nit ñi, waaye yi nga xam ne ku ko bàyyiwut xel rek mën na laa indil ay jafe-jafe sa wàllu jaamu Yàlla wala sa digganteeg doomu aadama yi. Ci noonu ñu koy baaxoo defee rek, tey jii it ñu indil leen thème bu am solo boo xam ne ñu ngi koy dund te bàyyiwuñ ko xel bu baax, muy tooñaange yi nga xam ne nit ñi ni ngi koy amalante seen diggante, te yenn yi mën a jur sax yoo xam ne dana gàllankoor jullit bi, ndax sunu borom du ko bëgg. Ndax tooñ bari na ay xeet yoo xam ne am na ci, te yu ci bari suñu borom ŋàññi na ko ci alxuraan, ndax da nga dégg fu mu naan innahu laa yuflihu zalimun, waaye da nga dégg fi mu naan innahu laa yuflihul mujrimun. Mujrimoon boobu nag moom lañ fas yéenee waxtaane tey incha allah. Am na feneen fi mu naan inna minal mujrimina muntaximun, ñi nga xam ne dañuy tooñ kat suñu borom dana jëflante ak ñoom. Kon tomb boobu nag mooy lan, war nañ koo mën a jàngat ngir def ci ab yóbbal. Loolu lañ tànn tey, muy xeeti tooñaange yi am ak yan jeexit la mën a amee ci société bi. Ndax société boo xam ne nit ñi dañoo bokk fu ñu dëkk, il faut ñu am nuñ dunde, ku ci nekk mën a am lum sàmm, mën a bàyyi xel keneen ki te bañ koo tooñ. Loolu yi nag lañ war a jàngat tey, ànd ceeg boroom xam-xam bu mag boo xam ne kenn duutu ko wax di ko présenté ak di leeral ay mbiram ci moom, muy al ustaas Cheikh Fadilu Bousso mu sëñ Xasan Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso, di directeuru centre excellence sëñ Mbàkke Bousso bii nga xam ne ay yëngu-yëngoom ci résultat yu muy def ci xam-xam ak ci yu mel nii ku ñëpp ràññee la, di boroom xam-xam boo xam ne ci wàllu xalaat ak wàllu diine ci la màcc, muy philosophe islamique. Kon moom lañu war a fas yéenee jox tomb bi tey mu waxtaane ko. Buñ ko joxee danañ njott ne danañ ci am lu kawe suñ njott, ndax xam-xamam ak mën a faram-fàcceel ab thème loolu yi ñëpp ko ràññee. Mu war a fas yéenee jàngat tomb bi nag ci def ab laytaay ci tomb bi. Tooñaange mooy lan, aljarima mooy lan, buñ ko waxee le crime, buñ ko waxee yan xeet la am ak yan cause la am, lan moo koy waral, lan mooy tax nit ji tooñ keneen wala yu mel noonu, waaye yan jeexital la am tamit ci société bi, wala lan jeexital la am ci dundug nit ki. Bu noppee nag ba wax jafe-jafe yooyu mu am ak lu koy waral, dana indi nag yan solution la war a am, yan lan moo ko war a saafara ba nit ñi mën a dund te duñu tooñante ci seen biir. Kon boo gisee ni mu déroulé thème bi, da ngay xam ne ku mën a jàngat thème la, muy sujet analytique boo xam ne noonu la ko fas yéenee doxalee incha allah. Bu noppee nag dana tëj def ab jàngat ci tomb bi. Loolu kon la war a fas yéenee wéyal waxtaan wi. Ñu koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex ak làmmiñ bu leer ak xel mu yaatu ba mu mën koo doxale ni mu ko bëggee. Kon Cheikh Ahmadul Fadal, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Di jël sunum nuyoo dugal ko ci sa biirum nuyoo, mu àgg ci mboolem kilifa yi ak ñaan yi nga xam ne nii jot li nga ko ñu dugal suñu biir suñuy ñaan. Tomb bi nga wax ne moom la ñu waxtaane nag mooy crime wala njombe wala ñaawteef wala tooñaange mooy lan, ay xeetam, ay sababam, ay jeexit yi mu mën a bàyyi ci nit ki ak ci askan wi.
Tàmbalee ko nag ci tënk ne am na bindkat, boroom xam-xam yu mag yoo xam ne ni dëppoo nañu njàngaleem lislaam mi tegtal ne sunu boroom bi mu bindee doomu aadama daf koo bind ci li ñuy tuddee fitra. Fitra mooy ak mbaax akuk teey. Kon day mel ne Yàlla bi mu ñu bindee ñun ak mbaax akuk teey rek lañu bindee. Waaye nag nit bi mu wàccee ci kaw suuf, ñu commencé dajaloo ci ay barab di fa dund, am environnement bi ñu dund. Ci biir dajaloo googu ñuy dajaloo ak environnement boobu ñuy dund, ci la nit fàggoo ay melokaan yoo xam ne nii day dem ba dàqonteeg nite gi ko Yàlla binde woon. Mooy nit fàggoo ay melokaan yoo xam day dem ba soppaliku till di fàdd moroomum nitam. Moo tax ñu jàpp ne dajaloog nit ñi dund ci benn barab mooy cosaanul crime, tooñaange, ñaawteef wala njombe yi doomu aadama yi def ci kem bu ñu delloo ci delluwaay boobu. Waaye lu ñu ci mën di doon, wàllu tooñaange, wàllu crime lu yàgg la ci kaw suuf. Daanaka ba nit commencé dund ci kaw suuf, di am civilisation, di dund seen biir, fala crime yi commencé woon di am. Muy tegtale rek jalgati, salfaañe, nos wala bokk yoon woo xam ne nii loi wala sharia daf koo teg te di ko aar ne bu ko kenn jalgati, bu ko kenn ñàggi. Bu ñu delloo ci Alxuraanul karim, dañuy nettali crime bu amoon te booba yàgg na lool, muy ñaari doomi sunu maam aadama yi nga xam ne ni kenn ka moo rey moroom ja. Lu taxoon mu rey ko, fiiraange ci lu doxoon seen diggante moom jaar ca rey moroom ja. Loolu dafay tegtal ne kon wàllu criminalité lu yàgg ci sunu biir la, donte nag mën naa am cosaanoo wuñu ko. Yàggim yàgg sunu biir tam moo tax ñu yàgg a teg ay nosin, ay loi, tëral ay charia yoo xam ne la ko tax a jóg mooy jëflanteeg phénomène criminalité nga xam ne yàgg naa jaaxal doomu aadama. Nosin yooyu am na ci yoo xam ne nii doomu aadama moo ko tegal boppam, am ci yoo xam ne nii sunu boroom moo ko wàcce ci Alxuraanul karim wala ci téere yi nga xam ne nii wàcce woon na ko ci ñeneen. Am na lu ñuy tuddee qaanuun Hammurabi. Qaanuun Hammurabi moom la ñuy firee la loi du talion, muy loi bu fi yàgg lool, jiitu lu baree bari, bokk ci loi yi njëkk a saxal fayantoo, mooy ku damm nit ñu damm sab tànk, ku damm tànk nit ñu damm sab tànk, ku damm loxoom nit ñu damm sab loxo, ku bënn bëtub nit ñu bënn sa bët, ku rey nit ñu rey la. Loolu loi la boo xam ne nii ñu ngi ko loi du talion te mu yàgg fi lool lool. Ñu gisit ne ci lislaam am na ay xuduut, ay daan yu metti ak yum teg ak yoo xam ne nii dañ koy tuddee correctionnel, te mooy yoo xam dafay jubbanti, ñu koy tuddee ta'zir. Ci lislaam danañ gis mu yoonal rey, léeg-léegi mu yoonal ñu dagg cërub nit, tànk wala loxo, wala ñu dagg tànk ak loxo. Léeg-léegi mu yoonal ñu ne nañ exiler nit ki, génne ko, dàq ko mu génn. Léeg-léegi sax mu teg ay daan yoo xam danaa nañ rey nit ki ba noppi wékk ko, wékk ko ñëpp di ko gis, muy ay daan yu méttee métti yoo xam ne nii lislaam saxal na ko. Réew moo dem ci àdduna bi fi mu ne am nañ ay li ñu tuddee ay chambre criminelle, mooy xeeti attewukaay yoo xam ne nii la ko tax a jóg mooy atte ñuy def ñaawteef ak i crime ci kaw suuf. Waaye itam réew moo dem am na lu ñu tuddee code pénal. Code pénal mooy fi ñu tënk tooñaange yi, seeni xeet ak daan yi nga xam ne moom la ñu war a teg ku nekk boo defee xeeti tooñaange yooyu. Weesu na loolu sax, am na lu àdduna bi yëpp bokk, muy cour pénal international, ñu ko wax CPI. CPI li ko tax a jóg moom tam àdduna bépp séq ko, mooy nuy mën a fexee ba xeex ak crime ak tooñaange yi nga xam ne nit ñi ngi koy def seen moroomi doomu aadama. Ànd nag ak jumtukaay yooyu yëpp, nosin yooyu yëpp, xeeti luwaay yëpp, sanction daan yi ñuy teg yëpp, saa yu ñu xëyee dañuy gis ne taux de criminalité bi, maanaam tooñaange, njombe yi, dafay gën di yokk, rawatina nag ci sunu jamono yi ñu toll, nga xam ne xeeti crime yi bari na lool, wuute lool, Li koy sababit bari lool te wuute lool. Bu ñu delloo ci benn rapport boo xam ne nii bànqaas bi aju ci mbootaayu xeet yi moo ko génne te yëngatu ci wàllu xeex crime organisé, mooy tooñaa yi nga xam ne ay nit dañ koy def ba noppi nosu di ko def. Bi mu ci génne ci atum 2023, dañuy gis ne Sénégal gii di sunum réew bokk ci réew yi siiw ci jàmmoo ak waxtaan ba juboo. Ci biir rapport bu bind nañ ci ne Sénégal ci atum 2023 jëm noonu bokk na ci réew yi nga xam ne nii taux de criminalité bi yokk na fa lool lool lool. Fi mu nekk nii, li ñuy wax crime organisé mooy tooñaange goo xam ne ni ña koy def dañuy nosu. Fi mu nekk nii dafay indi jafe-jafe bu mag a mag ci biir dundiinu askan wi, di menacer itam sunu dal, sunu kaaraange ak sunu dal ci sunu biirum réew. Fi mu nekk nii daanaka Sénégal bis du ñëw ba jàll te déggoo ñu wax la crime, ñaawteef, njombe loo xam ne nii buñ la ko nett la yow sa da ngay tiit. Reyin wu ñaaw wu jéggi dayoon, càcc gu leer nàññ gu jéggi dayoo ànd ak yor say ngànnaay, détournement alal ji ñëpp bokk nga ne ko fuuf lekk. Loolu daanaka doo xëy ba ngoon jot te waxuñ la njombe lu mel noonu lu nit def ci biir Sénégal. Loolu nag xam xëy na am nay sabab, danañ ci dellusiwaat. Moo tax jàngat phénomène criminalité wala boog xeeti tooñaange yi am, jéem a xam li koy sabab ngir jéem caa mën a sukkandiku ba xool yan solution lañ ci mën a am, defe naa ne dana am solo. Bu ñu delloo ci delluwaay yi ñu yor tem jàppandi ci ñun, dañuy gis ne li ñuy tuddee jalgati yoon wala boog mooy jàdd yoon, dañ koy teg pari, dañ ko classifier, maanaam dañ ko teg ci ay pari groupe, pari catégorie. Nañ koy séddalee itam dafay dellu ci fay wala boog sanction wala boog daan yi nga xam ne ni moom la ñuy teg ki ko def. Xeetu daan yi ñu lay teg mooy wax yow njombe, xeetu njombe bi nga def ban façon xeetu njombe la. Waaye bu ñëwee ci shariatul islaamiya, mooy yoonu lislaam, ñoom dañuy wax ne crime ci lislaam mooy yi nga xam ne ni sunu borom daf koo aaye ne buñ ko def, wala mu ne nañ ko def, nga xam ne jàjj ne képp ku ko def teg la ay daan yoo xam dañ koo bind mu leer nañ, wala mu teg la li ñuy wax ta'zir, te mooy li ñuy wax correctionnel, maanaam ñu war laa jubbanti, daan yoo xam daani jubbanti lay doon. Loolu mooy li ñuy wax crime ci lislaam. Yooyu nag mën naa nekk nga def lu ñuy aaye wala nga bàyyi luñ digle nga bañ koo def, waaye nag na fekk sariya moo ko digle wala moo ko aaye. Moo tax ñu tuddi yokk ci baatu sariya, ndax ci lislaam sariya rek moo am sañ-sañu ne lii njombe la, lii du njombe, teg ko nag ci ay nattukaay yu leer nañ. Moo tax jëf ak ñàkk a jëf kenn du ko jàppe crime, njombe, su fekkente ne yoonu lislaam ñëwut ne lii crime la, lii njombe la, lii ñaawteef la, ba noppi teg ci ay daan yu leer nañ. Moo tax jëpp jëf joo xam ne nii wala ñàkk a jëf joo xam ne nii ay daan du la ca fekk, wala boog yoon nosul ay daan yu ñu la cay teg, kenn du ko tuddee crime, kenn du ko tuddee njombe, tooñaange. Bu ñëwee ci code pénal bu Sénégal, dañuy wax li ñu tuddee infraction. Infraction mooy yi nga xam ne nii yoon dana ci teg nit ay daan, waaye kala koy teg mooy police. Police kese moo lay teg ay daan, comme ni muy amee léeg-léeg circulation wala yu mel noonu, nga def jalgati ñu teg lay daan. Loolu bu dee ci code pénal dañ koy tuddee contravention, maanaam mooy wuute nga ak yoon, ñu teg la daan yoo xam police moo la koy teg, foofu lay yem. Bu dee infraction yi nga xam ne nii nag dañ lay teg dañ lay teg daani correctionnel, peine correctionnelle mooy peine boo xam ne nii dañ lay tëral ci barab ngir jubbanti la, tegaat la ci yoon. Loolu ci misaal kaso mën na ci am wala yu mel noonu. Loolu la ñuy tuddee délit. Délit mooy jinaaya wala boo xeetu tooñaange boobu nga xam ne nii danañ la tëral ci barab wala téye la ci barab ngir jubbanti la, ñu koy tuddee correction. Moo tax fa ñuy téye nit ñu koy tuddee mag, mooy maison dara ak correction, maanaam kër goo xam dañ la fay téye di la fa jubbanti.
Bu dee infraction yi, jalgati yi nga xam ne ni nag moom yoon dala ciy teg ay daan yoo xam ne nii mën naa laal sa yaram wala mu laal say àq ak say yelleef ci sa wàllu citoyenneté, loolu la ñuy tuddee crime. Loolu mooy crime ci déggin yooyu. Moo tax jalgati yi nga xam ne nii police rek moo la ciy teggi daan mu yem fa, loolu contravention lañ koy tuddee. Yi nga xam ne nii dañ lay teg ay jubbanti, ñu tuddee ko jinaaya, mooy délit. Yi nga xam ne ni nag sanction mën naa laal sa yaram wala mu jéggi ko sax dem ci say yëg-yëgi biir, loolu la ñu tuddee crime. Kon crime ci tënk mooy jëf joo xam ne nii génn na yoon te kenn nanguwu ko ci biir askan wi, te muy laaj ñu teg la ay daan yow mi nga xam ne nii yaa ko def. Ngir loolu mën a am nag, jëf jooj ñu mën koo firndeel nag, dafa am ay ponk yoo xam ne ni mën nañoo tuddee mooy ponk yi nga xam ne ni mooy lal lépp lu ñuy tuddee crime. Bu ci benn manqué duñ ko mën a tuddee ñaawteef wala njombe. Bi ci njëkk mooy ponk bi koy yoonal. Kenn mënta wax ne diw dañ nangam dañ koo criminaliser te andiwoo texte yax bu koy yaxal. Bu dee ci lislaam mënu ne lenn crime la lu dul da nga indi yax boo xam ne alxuraan moo ko wax wala xadis bu wér wala delluwaay bu wér ci delluwaay lislaam yi. Bu dee ci sunu luwaay itam mënoo criminaliser dara te andiwoo texte bu koy leeral, bu koy yoonal ci code pénal bi nga xam ne ni moom ngay jëfandikoo. Moo tax kenn amul sañ-sañu teg nit ay daan, sanctionné nit te andiwoo yoon la ko yoonal, moo xam nag ci lislaam la wala ci yeneen nosin yi ñu xam la. Kon ponk bi yoonal lu yoon defu tooñaange rek kenn mënu koo jàppe ak tooñaange, kenn mënu koo jàppe ak ñaawteef. Beneen ponk bi nga xam mënu cee ñàkk tam mooy ponk bi jëmmu, mooy jëf wala ñàkk a jëf. Yéene kenn du ci sanctionné nit. Ci misaal tey nga ne diw mi kat daa bëggoon a rey, fekk na reyut, deful lenn lu kii, nga ne waaye jàpp naa ne daal dafa bëggoon a rey, kon nañ ko teg ay daan. Loolu dis ko tuddee crime. Kon balaa ñu ko tuddee jëf ji, balaa ñu ko tuddee ak tooñaange wala ñaawteef, day fekk nit ki jëf lu ñuy aaye wala mu ñàkk a jëf lu ñuy digle ba noppi. Bu noppee nag ak la cay sababoo, la cay juddoo, ñu door koo teg ay daan ndax jëf na ba noppi. Waaye ay xalaat ak i yëg-yëgi biir rek di ci teg nit ay daan. Beneen bi ci topp muy ponk mën na ñàkk mooy ki koy def am moralité, mën ànd ak yëg-yëgam bu mat sëkk. Mooy ne ki ñuy tuddee criminel day fekk mu am sañ-sañu def gi ak ñàkk a def, xam ne li muy def ak tooñaange la, aw ñaawteef la. Moo tax ki tàggali ko xelam muy ab dof, waxuñ nag ki naan sàngara, waaye ki tàggali ko xelam di ab dof ci misaal, am na loo xam bu ko defee kenn du ko jàppee ñaawteef wala crime, te bu ko keneen defoon ñu ne kii criminel la ndax moom dafa ànd akum xelam. Kon ànd ak sam xel, xam lii ngay def, loolu bokk na ci li tax ñu mën laa jàpp ne li ngay def tooñaange la wala ñaawteef la. Xeeti tooñaange yi nag mën naa wuute kem ni nosin yi wuutee. Mën nañ ko tuddee fii crime, nga dem ci beneen nosinu yoon duñ ko fa tuddee njombe wala ñaawteef. Waaye dina am lu ci nekk am nay sabab, am nay jeexit ak solution yoo xam ne jàpp nañ ne war nañ ko cee mën a am, loolu dañ ci ñëw ci kanam. Kon bu ñëwee ci yan xeeti tooñaange, crime, njombe moo am, wax nañu day wuute kem ni yoon yi wuutee, delluwaay ni mu wuutee noonu la tooñaange yi di wuutee. Mën ngaa gis jëf joo xam dañ ko criminaliser ci lislaam, te boo demee ci yeneen yoon yi kenn du ko fa jàppee crime. Ci misaal ñun la ñun ci lislaam naan sàngara crime la, njombe la, ñaawteef la. Waaye ci yeneen tëralin yoon yi naan sàngara, naanum ñoll, kenn du ko fa jàppee crime. Ci ñun ci lislaam jigéen ak góor buñ jaxasoo te ab sëy amu fa, crime lañ koy tudde. Waaye bu dee ci yeneen nosin yi am na jaxasoo ba nu muy demee kenn du ko fa tudde crime. Kon buñ tënkee ci lislaam daal am na ay crime yu mag, tooñaange yu mag, ñaawteef yu mag yoo xam ne nii lislaam tegal na ko ay sanctions yu leer nañ yu ñu xam. Ñu mën caa tudd lu mel ne rey nit.
Lu mel ne génn ci diine ci ñenn ñi, tubbi ci ñi ko ñenn ñi déggee. Lu mel ne góor ak jigéen gu jaxasoo te takk amut. Lu mel ne tuumaal nit ci wàllu jaxasoo góor ak jigéen wala tuuma yu mel noonu. Lu mel ne jëfandikoo am ñoll wala drogue. Lu mel ne sàcc alali nit. Lu mel ne li ñuy tuddee braquage, te mooy nga àddu kalpe taxaw ci yoon yori ngànnaay, nit ñi fekk la fa nga téye leen, nangu seen alal, mën naa am sax nga rey ci ay nit. Yooyu ak yu mel ne moom yépp nag ci lislaam dañ koy tuddee ay crime, ay njombe. Bu ci nekk nag am na daan yoo xam ne nii moom la ca lislaam teg ñu bind ko. Lenn li ñu koy tuddee ay xisaas. Xisaas mooy la nga def ñu def la ko. Leneen li ñu koy tuddee tanzir wala xuduut, mooy ñu ne ku def nañ la def nangam, boo defee nangam duñ la def la nga def, te la nga def duñ la ko def, waaye dañ lay teg yeneen daan. Ci misaal tey ñu ne la ku rey nit te tey ko ci ay melokaan, kooka lislaam dane nañ ko rey. Kon foofa jëf jëm jëf lu mel noonu lañ koy def. Li ma waxoon léegi itam am na ci lislaam, mooy ku jam nit ñu jam la, ku damm tànk nit ñu damm sa tànk, ku bënn bëtum nit ñu bënn sa bët ci yenn conditions yi. Loolu kon dañ lay def kem jëf ja nga tooñ ja nga def, ñu def la jëf ju mel noonu. Ñu ne ku tubbitam ci wax ko wala nga jëf ko wala nga wane ko ci sikki sàkk wala ci pas-pas, ñu ne moom it bakkanam lay laaj. Donte nag ci boroom xam-xam yi mujj yi am na ci ñu am yeneen giseen ci fànn boobu, xëy na loolu taxuñoo jóg. Yooyu moom kon lu mel ne la nga def moom lañ lay def ci misaal. Waaye am na tooñaange yoo xam boo ko defee day am yeneen daan yu ñu lay teg. Ci misaal góor ak jigéen bu ñu jaxasoo te takk amu fa, lañ leen di teg xadd lañ koy tudde. Ci misaal tey ñu ne bu fekkente ne ci yenn saa yi ñu ne nañ ko teg xadd, te mooy nañ ko dóor 100 yar wala yu mel noonu. Léeg-léegi nag am na nu muy demee, ñu ne kooku dañ ko war a sànni ay xeer ba mu faatu, loolu tam beneen sart la ci. Lu mel ne góor ak góor guy séq ci nañ ko xamee jamono jii, moom it day dugg ci buntum njaaloo, waaye moom it dañoo wax ne sanction bi ñuy teg ka koy def ak kañ koy def mooy ñoom ñëpp dañ leen a war a rey. Mooy ki koy góor gi koy def ak góor gi ñu koy def, ñoom ñëpp seen àtte mooy rey ci ni ko ñenn ñi di waxe. Sart ba nag mooy ne fekk ñu nekk ay mukallaf, duñ leen forcer ak yu mel noonu. Loolu ay taqali la, ay teqali la yoo xam dana ñëw ci biir. Li ñuy tuddee tuumaal nit ci ne ko da ngaa séq ak koo wërte séqal, moo xam góor la wala soxna la ne moom, wala nga seere ko te amoo ca lu leer, ñu ne kookaat daan yi ñu ko war a teg mooy war nañ koo dóor 80 yar. Ki nga xam dafa jëfandikoo ñoll wala lépp loo xam day muur sam xel, lu mel ne sàngara am ñoll, wala ngay jëfandikoo dorog, moom it dañ ne ku ko def ci lislaam war nañ laa dóor 80 yar wala 40 wala yu mel noonu, moom it ci kem delluwaay. Su fekkente ne da ngaa sàcc alal joo moomut, jële alal jàmbur ci yenn jëlin yi ñu koy tuddee sàcc, bu fekkee baatub sàcc dëggu na ca, am sart yu daje, moom it am na daan yu métti yu ñuy teg ka ko def. Mooy ñu ne ki sàcc benn yoon nañ dagg loxoom ndeyjooram ci tikku jara bi, ñu dagg ko. Bu ko defaatee ñu dagg ba ca tànk ba ca des, bu ko defaatee ñu dagg loxoom càmmoñ, bu ko defaatee ñu dagg tànku càmmoñ. Nga xam ne saa yu sàccee kon ci ay yenn melokaan yi, maanaam sang daan yañ koy teg mooy dagg ay cëram. Li ñu waxoon léegi muy nga dogale ay nit, li ñuy wax addu kalpe, li ñu tuddee braquage, nga xam da ngay dogale ay nit yor ngànnaay nangu seen alal, mën naa am sax nga rey cay nit. Loolu tam Alxuraan daf cee teg atte, mooy ne ñi nga xam ne ni dañuy wër di yàq ci kaw suuf, nee na seenub atte mooy nañ leen rey, wala bu ñu leen reyee ba noppi nañ leen rey wékk leen. Am na braquage bi ni muy demee, lislaam day nañ ko rey ba noppi, bu ñu ko reyee ba noppi nañ ko wékk, crucifié ko, maanaam wékk ko ngir mu nekk ab jàjj ci ñeneen ñi. Di ab diir rek lañ koy wékk ndax mu bañ faa def leneen. Wala ñu dagg seeni tànk, dagg seen loxo, wala ñu dàq leen ñu génnum réew. Loolu lépp di xeeti mbugal yoo xam ne nii danañ gis lislaam di ko teg ngir ab jàjj nit ñi ci xeeti ñaawteef yi ñu bañ koo def. Noonu tam bu ñëwee ci sunu code pénal ci Sénégal, ñun loolu lislaam moo ko tëral. Xëy na ñu baree bare atte wootuñ ci, donte am na xëy na am na benn benn réew yu koy def, waaye ñun li ñuy atte woo sunum réew ñu tuddee ko code pénal bi, Bu ñu ci déggsee dañu wax ne crime mooy infraction yu grave yi nga xam ne ni yu jéggi dayo, mooy njombe yi. Ñu tuddee lu mel ne assassinat. Assassinat mooy boom nit, boom nit, wala nga àgg ci xale bu ndaw ci yenn conditions yi, maanaam nga àgg ci xale soxna bu tuuti amagul 18 at, nga àgg ci kawam, nit àgg ci kawam, wala nga rey nit. Rey nit ak boom nag léeg-léeg dañuy niroo, waaye am nañ tuuti ak wuute. Boom day fekk nga waajal ko, te ki nga koy def sax mën na ko bañ a yëg, nga waajal ko ñëw bett ko rey ko wala yu mel noonu. Waaye nag kii nga xam ne ngaa jàkkaarloo moom, ngeen jàmmaarloo, da ngeen doon xeex wala yu mel noonu, nga rey ko, loolu itam xeetu rey la. Li ma waxoon léegi itam, code pénal ak l'islam ñoo ci bokk gis-gis, mooy braquage, mooy moom itam xëy na àtte ba la ñu bokkale, waaye moom it dugal nañ ci seen biiri ñaawteef. Wala li ñuy tuddee terrorisme. Terrorisme mooy ngay def yoo xam ne da ngay faagaagal ay nit ngir pas-pas wala yu mel noonu, di leen teg yenn coono yi. Yooyu nag mooy yi nga xam ne nii bu ko nit defee ci code pénal bi, dañuy wax ne dañu lay teg ay daan. Daan yooyu nag mën naa dem ba ci réclusion criminelle, maanaam mooy ñu tëj la tëj boo xam ne nii mën naa tàmbalee ci 15 at ba tëj la li des ci sa dund. Loolu boo ko nit xeet yooyu bu ko nit defee, dañuy jàpp ne def na njombe, def na crime, mën nañ koo daan 15 at ba sax mu àgg ci ngiru ndundam. Ba tey itam ci sanction ñuy teg tam, moom it bu ñëwee ci code pénal bi yu bari la. Ñu ne am na peine yi ñuy teg nit ci wàllu criminel, am na mën naa nekk luy laal sa yaram dong, wala mu doon loo xam day laal sa yaram ak sa yëg-yëgu biir, mooy sa civisme, sa ja wetu civilité yi, wala mu doon loo xam day boole ñaar yëpp. Bu fekkente ne yi nga xam ne nii mën naa laal jëmmi nit ki ak yëg-yëgu biiram, lu mel ne peine de mort ci la bokkoon. Loolu nag léegi ci Sénégal mel na ne amatul. Nga rey nit ñu rey la, ca code bu njëkk ba amoon na ci, xëy na léegi dindi nañ ko. Waaye itam mën na caa bokk li ñuy tuddee travaux forcés, te mooy liggéey boo dul sañ a bañ. Nit ki ñu tudd ko, ñu tëj ko ngiru ndundam, li des ci dundam, ba noppi mu ànd ak liggéey boo xam ne nii du ko sañ a bañ. Boobu moom ëpp lu ñuy jëfandikoo léegi ci xeetu rey yi nga xam moom la ñuy dégg. Wala ñu teg ko liggéey bu du sañ a bañ, ànd ak tëj ko diir bu gàtt mu jeex, mu dem defi leneen. Wala ñu def ko li ñuy wax détention criminelle. Détention criminelle mooy ñu tëj la ci yenn conditions yi nga xam du bokk ak kañ tëj ci wàllum correctionnel kese kese, duñ bokk conditions yi ñu leen di tëjee. Bu dee daan yi nga xam ne nii nag moom sa côté yëg-yëgu biir rek lay laal, mën na caa bokk ñu rekki ci yow say àq ak yelleef yi nga amoon te muy tegtale ne yow ci doomi réew mi ci nga bokk. Ci misaal, dootoo mën a fal, dootoo mën a falu wala yu mel noonu. Su fekkente nag yi nga xam ne nii nag correctionnel la, te mooy li ma tudd léegi, mooy li jëm ci wàllu crime criminel. Su fekkee yi nga xam ne nag daani jubbanti rek la, am na loo xam boo ko defee muy délit. Délit moom boo ko defee lañ lay teg daani jubbanti lay doon. Ñu ne yooya mën na caa bokk ñu tëj la ab diir ci barab, téye la fa, di la fa jubbanti ci benn ci kër yooyu ñu jubbantee ñi def ay délinquance, ñi def affaire délinquance, wala ñu xañ la lenn ci say àq ak say yelleef ab diir bu ñu xam, wala sax ñu teg la ay daan ci wàllu xaalis, amende, maanaam nga joxe xaalis. Kon yooyu mooy xeeti tooñ yi ak xeeti mbugal, sanction yi nga xam ne nii danañ koy teg ki ko def. Kon mën naa wuute kem nosin yi mu wuutee, liñ ci gis ci lislaam mu jàngale ko mën naa wuuteeg li ci yeneen yoon yi nos. Kon nag ku nekk xëy na yoon walay atte ca ngay dellu. Mu am nag xeeti tooñ luñ dem ci léegi yi nga xam lislaam nangu na ko, mooy rey, muy lu mel ne jaxasoo góor ak jigéen, lu mel ne sàcc, lu mel ne addu kalpe, ak lu mel ne naanum ñoll ak jëfandikoo drogue. Mu am ci yoo xam bokk na kook sunu code pénal, am ci yoo xam ne ni wuute na ci ak moom. Am yeneen xeeti tooñaange, yeneen xeeti crime yoo xam ni itam moom it fés na ci biir àdduna bi. Am na lu ñu tuddee jaraa'imul harb, mooy crime de guerre, mooy njombe ñaawteef yi nga xam ne ni dañ koy def ci jamonoy xeex, bu xeex amee. Loolu bu ñu delloo ci benn téere boo xam mi ngi tudd Mu'jamu diplomatie wa shu'uni dawliya, nga xam ne lu mel noonu lay jàngat, dafay wax ne li ñuy tuddee tooñaange ci wàllu xeex, crime de guerre, mooy képp koo xam yaa ngi doxe ci wàllu xeex diggante réew ak réew, ci misaal, nga cay doxe noo xam wuute naag sart yi àdduna bi dëppoo ca Laye ak Genève.
Ci ni ñu war a jëflanteeg ku ñu jàpp ci xeex. Ci misaal tey boo doon ñaari réew bu ñu doon xeex ba nga jàpp soldaar yi meneen réew ma, dafa am nu ñu la wax ne noonu nga war a jëflantee ak soldaar yooyu nga jàpp, amatoo sañ-sañ jëflantee ak ñoom yenn jëflante yi. Soo ko weesoo rek da ngay daal dugg ci li ñuy wax crime de guerre. Wala nga dugg ci dëkk ba noppi wëlbatiku di bombarder dëkk ba, maanaam di ko faagaagal. Wala ngay jëfandikoo arme yi nga xam day faagaagal faagaagal gu yaatu, lu mel ni arme chimique yi, ay gaz yoo xam da nga koy sotti nit ñi mu yàq ci ñoom lu baree bari, faagaagal ci ñoom lu mu baree bari. Wala nga dugg cim réew ba noppi topp civil yi di leen rey, xeexuñ defuñ dara, nga occupé suuf si ba noppi di rey civil yi. Wala ngay jëflante ñoom jëflante wu ñaaw, wala sax nga dugg ci réew mi ba noppi dàq leen ñu génn réew ma diw dem doon ay daw làqu. Wala nga jàpp ay nit ci guerre ba noppi wëlbatiku rey leen, wala nga jël ay otage, nga jël nit otage ba noppi wëlbatiku rey ko. Yooyu yëpp xeeti tooñaange la yoo xam bu ko nit defee ci guerre dañ naan def nga crime de guerre, muy loo xam ni nag lu tasaaroo ci àdduna bi la. Yaakaar naa kuy topp xabaar yi ci jamono yi am na réew yoo xam boo dégg loola fay xew da lay wóor ne crime de guerre moom tasaaroo na lool lool ci biir àdduna bi. Bokk na ci tam nga dugg cim réew di sàcc alal ja. Am na ñoo xam dañuy dugg cim réew ci wàllu guerre ba noppi sàcc alal réew ma di yóbbu, di sàcc alal nit ña di yóbbu, wala yu mel noonu. Ñu yokk ca nga kompaloo ngir songu guerre xeex boo xam ne nii ki ngay xeexal defu la dara, nga jekk-jekk kompaloo ko songu ko xeex. Wala sax ngay xor ñoññal ñi nga xam ne nii dañoo àndut ak yow ci gisiin ci wàllu politique wala ci wàllu péete wala ci wàllum pas-pas, muy yu baree bari yoo xam ne ni boo delloo ci téere bu ma tuddoon léegi ci xët ci 363 ci xët wa da nga ca fekk mu cay leeral yu mel noonu yu baree bari. Kon loolu mooy njombe yi nga xam dafay aju ci wàllu xeex diggante réew ak réew. Am na tam lu ñu tuddee crime politique, def ay ñaawteef, njombe, ay tooñaange ci wàllum politique, mooy tooñ rey doomu aadama wala yàq alal nit wala yëngal am réew te dara taxul nga def ko lu dul jubluwaayu politique, wala boog amoo benn objectif bu dul sa wàllu gisiinu politique moo tax ngay def lu mel noonu. Loolu ñu gis ne réew mum am da ngay menace lay doon ci wàllu jàmmi biir réew ma, waaye ci jàmm bitim réew ma. Lu mel ne lii am léeg-léegi li ñuy boom sa adversaire politique nga boom ko nga rey ko, wala nga gis koo xam ne nii day jàpp adversaire politique am di ko torturer, maanaam tëj ko ba noppi teg ko ay mbugal yoo xam ne nii kenn du ko teg doomu aadama. Wala sax nga gis koo xam day jël adversaire politique am dàq ko ci fonction ngir mën koo toroxal ci kanam nit ñi. Yooyu yëpp xeeti tooñ la li ñu tuddee crime politique lañ koy tudde. Danañ ca yokk itam ngay tuxal ay secret, nga nekk ngay nekk agent secret ñeel meneen réew, wala tam ngay siiwal ay secret militaire. Ku ne xam na ne ci wàllu aarum réew, ni ñuy aare réew, am na ci yoo ay secret la yoo xam ne ni kenn waru koo génne. Ku ko génne dañu jàpp ne def nga crime ci wàllu googu. Wala ngay siiwal ay secret d'état. Réew moo gisit ay secret moo ko yor, maanaam am na yoo xam ne ni ci doxalin état kenn waru koo génne ci kanam mbooloo mi. Loolu boo ko génnee dañu jàpp ne def nga ay crime ci wàllum doxalinu politique. Loolu tam boo delloo téere boobu moo xam ne léegi ci xatum 109 da nga ko fa fekk. Am na beneen xeetu crime bu ñuy tuddee crime économique wala financier, maanaam mooy xeet tooñaange yoo xam ne nii ci koom-koom lay jëm ak ci wàllu xaalis. Loolu bi ñu delloo ci bànqaas bi nga xam moo bànqaasoo ci mbootaayu xeet yi te xeex crime organisé ak dorog ak la ci aju, ñoom it dañuy wax ne ñaawteef ci wàllum koom-koom ak ci wàllu xaalis mooy bépp doxalin boo xam ne nii bu ko nit doxalee mën naa am sax jëfandikoowul doo maanaam coxarte, waaye dana indi ay pertement yu baree bari ci wàllu xaalis bu muy yàqal ñeneen ñi. Ñu ne nag loolu nag ëmb na xeeti doxalin yu baree bari yoo xam ne képp koy doxale jàppal ne yaa ngi def crime économique wala boog yaa ngi def ay njombe ci wàllu koom-koom. Ci lu mel ne fraude, képp koo xam ne nii da ngaa ne cim réew di jëfandikoo marchandise mu fraude di ko jaay, di ko dugal ci réew mi di ko jaay, jàppal ne yaa ngi def crime économique, yaa ngi def njombe, ñaawteef ak tooñ ci wàllu koom-koom, ndax yaa ngi def loo xam ne nii bu ko ñëpp defee réew ma day daal di daanu, ndax fayoo taxe yi nga war a fay, fayoo impôt yi nga war a fay, La ngay dugal sax mën naa am usine bu koy defal ci réew mi, nga di ko dugal di ko jaayee prix boo xam baaxul. Yaa ngi daanee économie réew mi, waaye itam yaa ngi xañ àq ak yelleef yi nga xam ne ci la ñu waroon a sukkandiku ngir mën a defar réew mi. Moo tax képp kuy jëfandikoo fraude di ko dugal cim réew, jàpp ne la ngay def crime économique la, buñ la ca jàppee daan ya mën naa metti ci yow. Am na leneen lu ñu tuddee évasion fiscale, mooy nit ki am alal ci réew mi ba pare génne ko, rawale ko, deme ko feneen ngir bañ a fay droit ak impôt yi mu war a fay ci xaalis bi. Loolu itam képp koy def, jàppal ne yaa ngi def aw ñaawteef ci wàllu koom-koom. Kon képp ku ne ci réew mi da nga am entreprise wala usine wala yu mel noonu di gañe lu baree bari ci réew mi, te boo ko gañee ci xaalis ba noppi génne ko yóbbu ko ci beneen réew ngir mën a daw liñ lay teg ci réew mi nga war koo fay ci ay taxe ak douane, loolu dañ koy tuddee ci biir, dañ koy dugal ci biir crime ci wàllu koom-koom ak ci wàllu xaalis. Am na lu ñu tuddee blanchiment d'argent, mooy nga raxas xaalis bu taq. Am na ñu baree bari ñu ngi investir, def investissement yu mag a mag ci dëkk yi, te xaalis bañ koy defee xaalis bu taq la. Maanaam da ngay nekk ci misaal ngay jaay dorog wala yu mel noonu, am ci xaalis alal ju baree bari, ngir mën a muur ne jaayoo dorog, nga jël alal jooju di ko investir ci wàllu immeuble wala yu mel noonu, tabax ay immeuble yu mel noonu, fekk na la nga koy tabaxee investissement ba nga cey def alal jooju alal ju taq la. Loolu tam ku koy def jàppal ne la ngay def tooñ la ci wàllu koom-koom. Boo ca yokkee nag xëy na lu mel ne détournement alal ji ñëpp bokk nga sàcc ko di ko jëfandikoo ngir si soxlay bopp, yooyu yëpp day dugg ci biir tooñaange ci wàllum koom-koom. Am na beneen xeetu njombe, moom it bokk ci njombe yi nga xam ne nii bari na lu ñu ko waxtaane lool ci jamono ñu toll nii, mooy li ñuy wax crime contre l'humanité, mooy njombe loo xam da nga koy def ci kaw nit ak doomu aadama yi. Mu bokk ci xeeti tooñaange yi nga xam ne nii ki nga koy teg ci moom da nga koy rékki, da ngay foqar ci moom ak humanité am ak niteem, moom ngay génn ci moom. Loolu bari na loolu lu mu am léegi. Léeg-léeg ñu wan la ay kaso, barab yi ñuy tëj nit ñi, yoo xam ne ni xeetu torture, maanaam nañ leen di mbugale ci biir barab yooyu, dàqonte nag nekk nu doomu aadama. Loolu ci misaal tey nga tëj nit ci barab boo xam ne nii day toog nangami fan, du toog, du toog, du tëdd, day taxaw. Wala nga teg ko ci barab boo xam ne lépp fi la koy defee, léppam rek ci barab bi mu toog fi la koy defee, nga tëj ko fa nangami at. Yooyu nga xam ne, wala nga tëj ko ci barab boo xam ne nii làmp du fa tàkk, nga xam bu génnee daanaka dootu mën a gis, ba di day yàqu. Wala nga teg ko ci barab boo xam ne fu mu toll làmp yi day tàkk yu leer nañ, ba tey ci xeeti torture yi ci la bokk. Nga xam ne yooyu ñu teg nit ñi nga xam ne nii dafa dàqonteeg nit ak doomu aadama, te muy am ci suñu xeet yenn ci prison yi, rawatina ci yenn réew yi. Wala ngay def li ñuy wax génocide. Génocide mooy nga faagaagal ay mbooloo yu baree bari te mën naa am sax defuñ dara. Loolu itam boo ko defee dañ naan da ngaa def crime contre l'humanité. Wala nga am say nit ci sa réew, xëy na rek wuute nañu ak yow ci wàllu gisin, ci wàllu doxalin, ci wàllu politique, nga di leen teg yenn daan yi nga xam ne dafay dàqoonteeg nit ak doomu aadama. Lislaam nag moom xëy na loolu lu ñun ñu ngi koy waxtaan jamono yi, waaye lislaam moom waxoon na ko bu yàgg yàgg, wala boog xalaatoon na ci bu yàgg yàgg. Moo tax bu ñu masaan di demi xeex, dañ daan nos ñi nga xam ay jihaadkat lañ, dañu daan nos boo xam dana tax duñ mën a def crime yooyu yu mel noonu. Ci misaal te daañu leen dénk ne bu ngeen demee, képp koo xam ne yoonam newul ci xeex bi, bu leen ko teg, bu leen ko rey. Xale bu ndaw boo xam ne nii yoonam newu ci, bu leen ko rey. Fi mu ne am na ay réew yuñ xam yoo xam ne tey dañoo dugg ci ay dëkk, xàmmee wuñ xale, xàmmee wuñ jigéen, xàmmee wuñ mag, ñëpp la ñuy faagaagal. Ñu ne leen bu ngeen demee, mag moo xam ne nii màggat na te xeexut, bu leen ko rey. Jigéen ñi nga xam dañoo toog ci kër yi defuñu dara, bu leen leen rey. Garab guy meññ ñu war koo jëfandikoo, bu leen ko dagg. Loolu na nga gis ne yëpp bo léegi tasaaroo na lool ci biir àdduna bi, ci xeeti tooñaange la yoo xam ne nii boo koy def mën nañ ko dugg ci biir crime contre l'humanité, wala boog tooñaange yoo xam ne nii day rekki ak nit ak doomu aadama. Bokk na ci xeet tooñaange ba tey xeet beneen xeet woo xam ne nii xëy na boo bu ñu ko waxee fii ñu bari mën nañ koo bañ a xam, li ñuy wax crime d'honneur, jaraa imu sharaf, mooy crime d'honneur. Dañ ci yokk baatu honneur. Honneur mooy darajay nit wala boog wàccuwaay doomu aadama bi muy am. Léeg-léeg ñu yokk ko, laaf ko ci xeetu tooñaange gi ngir la tax nit ki def tooñaange ñaawte foofu la tax mu def ko. Muy xeet tooñaange yoo xam ne ni tasaaroo na ci réew yu baree bari, xëy na ñun xamewuñ ko noonu ci Sénégal. Ñaawteef la boo xam ne nii ka koy def, la tax mu koy def, nee na da koy def ngir dafa bëgg a sàmm derub Famille bi, deru njaboot gi. Maanaam léeg-léeg xew-xew am ci biir njaboot gi boo xam dañ naan lii de moom bu siiwee moom maanaam dara dootu jar njaboot gi, maanaam deru njaboot dana yàqu, dara dootu jar ci àdduna. Bu ko defee mën naa àgg sax ci ñu far liquider, rey ka ko def. Loolu am na ci benn benn ci réew yi nga xam am na njombe yoo xam bu amee ci biir famille bi, ngir yemale ko foofa dañuy daal di rey ka ko def, ak yeneen xeeti tooñaange yoo xam dañ ko def tuddee ko ngir mën a sàmm derub famille wala njaboot gi. Loolu nag xëy na ñun ci Sénégal amuñu ko ci tur woowu, waaye nag am nañ lu nuroog moom te muy am ci suñu biir. Léeg-léeg gis fii soxna soo xam ne nii dafa séq ak ku mënta séqal ba doom fekk ko ca, moom wóor ko ne doom ji moom bu juddoo di màgg ñëpp di ko gis, ab deram ak deru famem yëpp kenn mësu ko fee def ci biir njaboot gi, mu ne loolu moom dama koy far sàkkal pexe. Gis nañ fi ñoo xam dañoo jur, ñu jégal, am ñoo xam dañoo am gone ba noppi wëlbati ko, xoj ko, kutt ko ba mu faatu. Am na, gis nañ ko fi. Am na ñoo xam dañuy am gone ba noppi wëlbati ko, gas ba mu xóot ñu suul ko. La leen ca yóbbu juux mooy ne mënuñoo supporter, mënuñoo yanu xale bi daal judd fi, ñu ne diw mii moo yaayam, ñu ne ana baayam, ñu ne xamuñu ko. Loolu moom gis na ne moom faagaagal ko benn yoon, donte xam na ne njombe lay def, moo ko gënal. Gis nañ fi ba tàyyi itam ku góor koo xam dafa jotee xale bu mu war a joteel di jigéen ba noppi, mu xam ne lii bu siiwee daram nangam nangam, mu wëlbatiku faagaagal xale bi ci reyin mu ñaaw sax. Loolu dañ koy dugal foofu. Léeg-léeg gis koo xam ne nii xaalis alal moo koy booleeg nit, mu defe nañ seen jëfin woo xam ne nii wóor na ko ne jalgatan ci loo xam ne nii bu siiwee deram mën na caa jaar yàqu, ñu tuumaal ko ci lu baree bari, mu wëlbatiku faagaagal borom alal ja wala yu mel noonu. Yooyu bu dee ci ñoom mën nañ ko dugal ci biir li ñuy tuddee crime d'honneur, mooy tooñaange yoo xam ne ni da nga koy def ngir setal wala ba ngir mën a sàmm sab der. Loolu nag am na réew yoo xam bu dee moom sanction yi ñu lay teg bokkut ak boo rayoon nit yenn xeetu rey ni duñ bokk. Xëy na ñun nag bu dee ci Sénégal moom loolu xamuñ ko fi baax baax, moo tax daan yi ñu lay teg duñ sore lool. Kon yooyu yëpp ay xeeti tooñaange la yoo xam ne nii mi ngi am ci suñu biir, muy yu baree bari yoo xam ne nii ku dellu ci delluwaay danga ci mën a gis yu bari. Tooñaange nag dafa am yoo xam ne nii moo koy sabab. Njombe dafa am yu baree bari yoo xam dana sabab muy tasaaroo ci biiru askan. Am na lu ñu mën a tuddee asbaab nafsiya, mooy cause psychologique yi nga xam dafay dellu ci bakkanu doomu aadama, dafay dellu ci yëg-yëgu nit ki ci biir. Am ci yoo xam ne nii ay sabab social, ay cause sociale, am na ay cause économique, am na ay cause politique, am na cause culturelle, médiatique, am na sax cause yoo xam dafay jàll ci système éducatif ba ne ca réew ma. Lu ci nekk mën naa tax, mën naa jur ak tooñaange, ñaawteef di tasaaroo ci am réew. Bi ci njëkk mooy sabab yi nga xam dafay dellu ci psychologie doomu aadama, ni Yàlla bind nit ak bakkanam. Lenn ci gëstukat yi ci wàllum xam-xamu ilmu nafs te mooy psychologie, ñoom dañuy wax ne nit bu ko Yàlla bindee dafa am yum ko mooñaaleel mu indaaleel ko ci àdduna. Loolu la ñu te ay xaraïs, ñenn ñi di ko tudde instinct. Instinct mooy li nga xam ne nii dañ koy judduwaale indaale ko ci kaw suuf. Ñu ne yooyu nag mën nañuy tudd ñaar yi ci gën a fés, mooy yëg-yëgu cofeel ak yëg-yëgu coxorte, mooy agressivité. Ñu ne yooyu kuy judd ku nekk da nga koy indaale. Bu ci nekk nag dafa am nu muy manifesté woo kem fi nit ki toll ci dundam. Fi ne bu xale bi juddoo rek nekk xale bu tuuti liir, da ngay mën a xam, bu fekkee am nga seetlu wala nga am tuuti xam-xam ci fànn googu, da ngay gis yëg-yëgu cofeel ni mu koy manifesté woo ci moom, gis itam yëg-yëgu coxarte gi ni muy manifesté woo ci moom. Yëg-yëgu cofeel googu nag moom neex nañ ne mooy dem ba maanaam góor ak jigéen mën a seq ba yu mel noonu, noonu lay yokkoo ba àgg foofu. Boobu xëy na du ñu yitteel lool, waaye yëg-yëg bi ñu ci gën a yitteel mooy yëg-yëgu coxorte, agressivité bi nga xam ne ni ku nekk Yàlla daf la ko mooñaale. Loolu bu fekkee yor nga xale te di ko ci seetlu, da ngay gis ni muy manifesté woo. Am na xale yoo xam fi ne kéet woo leen jox ñu ne ko xotet sànni, lu loo ko fonk fonk boo ko jox ne gis ñu xotte ko ba daal di koy sànni. Boo leen joxoon la nga gën a fonk kaas wala yu mel noonu ñu ne ko xër mu sànni mu toj. Boo leen fooboon ñu gajj la ba sa kanam giy nàcc. Loolu fekk na xale bi mi ngi wane yëg-yëgu coxorte boobu nga xam ne ni Yàlla daf ko bind. Am na foo xam nag bu fa nit tolloo loolu mën na koy def te kenn du ko ci tegi daan. Xale fi ne bu la xaj gajjoon ba sa bët ba nit dañ naan xale la, duñ la teg benn, duñ ko teg benn daan. Naka noonu lu mu la mën di yàqal tam kenn du ko teg ay daan. Ñu ne nag xale bi am na foo xam bu fa àggee nag Dañ ko naan lii nag amatoo sañ-sañu def ko nii, boo ko defee ay daan dala ci fekk. Comme nag Yàlla daf ko bindee, dañuy wax ne daf koy daal di nëbb ci biiram. Bu ko nëbbee ci biiram nag, bu demee ba xëy nekk mag nag, loola mën naa soppaliku mu àndi ci moom, mu nekk ab criminel di wër di agressé nit ñi yu mel noonu. Moo tax xale bu tuuti yëg-yëg boobu dañ ko war a teel a tàggat ci moom, di ko nemmiku, di ko jubbanti, di ko teg ci yoon, ba bu màggee du fés ni mu war a fese, donte nag du jeex tàkk ci nit ki. Am keneen ku ko misaal ci misaal mu gën a leer, nee na bakkanu nit ni ko Yàlla bindee daf ko def ñetti kàttan: kàttanuk bànneex buy yëg bànneex, ak kàttanuk buy yëg mer mooy agressivité bi ma waxoon léegi, ak kàttanuk xel. Nee na mu ngi mel ne ab sareet boo xam da nga koo takk ñaari fas. Ku nekk xam ne sareet boo ko takkee ñaari fas, bu fekkee amul kenn ku nekk ci kaw di giide, wenn fas wi mën naa xëcc mu jëm na le, wala mu xëcc beneen xëcc mu jëm na le, mën naa jàddaloo nit ki. Ñu ne nag fas wenn wi mooy yëg-yëgu bànneex, weneen fas wi mooy yëg-yëgu agressivité, mooy coxarte bi. Ka ko war a ne ci kaw nag mooy yëg-yëgu xel. Kon xel moo war a ne ci kaw di wommat ñaari yëg-yëg yooyu. Xel moomu nag bu fonctionné ni mu war a fonctionné rek, benn yëg-yëg yi mën naa wat nit ki daal di def njombe. Moo tax li ñuy tuddee socialisation dafay am solo, mooy génnee nit ki ci mbàyyi ma dugal ko ci nite. Nite moom ci xam-xam yi mujj kenn du ko judduwaale. Nit day judd ba noppi ñu door a def ci moom ak nite. Nite nag mooy boo ko bëggoon a xam rek mooy aw doxalin la, aw doxalin la. Ci misaal tey lekk ak naan ñëpp a koy judduwaale, waaye aw lekkin aku naanin dañ koy jàngal nit. Aw lekkin aku naanin nag day dugg ci biir ak nite. Kon nit day judd ba noppi nag ñu war koo def ci moom ak nite, loolu ñu ci socialisation. Loolu nag buñ ko teelu def ci xale bi mooy waral yëg-yëg boobu bu màggee xale bi mën naa nekk agresseur, di wër di rey di teg yenn yi. Fi mu ne am na nit ñoo xam ne nii balaa ñoo yëg bànneex dañoo gis deret. Am ñoo xam ne ci deret juy tuur ci la ñuy amee bànneex. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu gisee deret juy tuur dañuy kontaan. Moo tax ñoom rey da leen di yomb, jam nit da leen di yomb ak yooyu. Am na ñoo xam sax bu ñu demee ba mënatuñ koo def kenn dañ koy def seen bopp. Day gis ñoo xam ne dañuy dagg seen bopp ngir dig ci deret ji ngir mën a yëg bànneex. Kon loolu ci wàllum psychologie doomu aadama ni ko Yàlla bindee, buñ ci taxawut mën naa jur nit ki nekk criminel, mën naa tasaare xeeti tooñ yu baree bari. Kon sabab boobu mooy bi ci njëkk. Am na sabab boo xam dafay dellu ci dundiinu askan wi. Ñun ni ñuy dundee ci jamono ji, rawatina li ñuy tuddee libéralisme pur et dur, libéralisme bu tàng jër, bari na xeeti tooñaange ñaawteef yi tasaaroo, te loolu moo ko indi. Tey li gën a fës ñun mooy égoïsme, mooy ananie, mooy bopp sa bopp. Fi mu ne daanaka ku nekk sa bopp rek la ñor, ku nekk sa intérêt kese moo la yitteel ci ñun ni ñuy dundee jamono ji, te suñ xeet dundin andil ñu ko. Ku nekk ñun fi mu ne jekk ngir mën a dund ci sa kaw moroom. Jamono ji da ngay gis ku liquider nit ngir business am mën a dox. Da ngay seq ak nit wàllu liggéey business, mu wóor ko ne yow sa business bu doxee mën naa am business am dox na war a doxee, mu dalee liquider. Nga gis ko ñenn ñi dañ leen di boom, ñenn ñi dañ leen di rey, lu ko waral intérêt kese ak sa bëgg-bëggu bopp. Te loolu nag libéralisme bu ëpp moo koy faral di jur ci biiru askan. Fi mu ne ñun ci dundin wi ñuy dund te réewi tubaab yi occidentaux yi wàll ñu ko, mooy am nañu baree bare ñun jekk nañ moom ngir lépp luy xeetu valeur ak jikko yu baax lu ñu xamee nit ku baax mën nañ ko sacrifier ngir seen intérêt bu teew. Bu seen njariñ xasee teew moom ñu gis ne lii seen njariñ la moom, lépp luy mbaax ak yooyu seen yoon newutu ci, mën nañ ko daal di sànni fële def yëf yi. Ñu gis ne saa yu ñu xëyee dañuy gën a lap ci matérialisme gu jéggi dayoo. Nga gis ne léegi sunu nattukaay yépp léegi ci matière ci la ñu natt nit, koom-koom. Moo tax it nit ñi maanaam jekk nañ léegi ngir def luñ man ngir koom moomu ñu am ko. Baax nag baaxut ak yooyu léegi ba ñu ci baree bari seen yoon nekkatu ci. Boo ci yokkee li ma waxoon léegi nag, tan si ijtimaa yi bu jaarul yoon, mooy socialisation boo xam ne nii melut na mu war a mel. Ak it lenn ci njaboot yi nga xam ne nii dañuy jëfandikoo xiis ci ñi ma ko ñenn ñi waxee neeñ mooy violence. Ñenn ñi koy jëfandikoo seen digg ak seen doom. Am na njaboot yoo xam jàpp nañu xale bi lépp lu mu def rek yar rek ci war a topp. Jëfandikoo coxarte gu mat sëkk ci biir njaboot gi dana waral xale bi bu màggee nekk agresseur di agressé nit ñi. Wala njaboot yoo xam ne nii dañoo tas, tafakku usar yi, maanaam Mën nañoo tas ci wàllu sëy, wala sax ñi ngi dund ci benn barab waaye fu ñu toll ñu ngi ñiiroo ko ŋaayoo, xeex ak léeg-léeg ñu xeex seen biir, léeg-léeg ñu xuloo, léeg-léeg ñu jokkalante ay yu mel noonu. Loolu dana jur xale bu màggee mën naa tax mu nekk ab criminel. Ak léeg-léeg itam royteef yu baaxul yi ñuy wan xale yi teñ tasaaroo lool ci suñu biir environnement yi, loolu itam dana waral xale bu màggee di gis ñooñu jàpp ne ñooñu ay royteef lañ te fekk nañ duñ ay royteef. Léeg-léeg gis tam koo xam ne criminel la, ñëpp xam ne kii defkatu ñaawteef la, ba noppi ñu mel ne dañ koo jox cër ci biir mbooloo mi. Loolu itam dana tax xale yi di ko roy ca loola, defe ne loola lu ñu war a roy la. Amit lu am solo loo xam ne nii sunu dundin andi na ko, mooy li ñuy tuddee ay quartier périphérique wala boog ay bidonville wala ay quartier populaire. Ci dëkk yu mag yu baree bari boo fa demee da ngay gis quartier yoo xam ne nii dañuy nekk ci aaneeru dëkk bi, wala sax mën nañu ne ci biir dëkk bi, waaye bidonville lay doon boo xam ne nii kenn du ko lotissé, day ñàng lool, kër yéen mel dara nag ci wàllu matukaayu dund du fa am. Nit ña dañuy bari ba noppi lenn ci wàllu matukaayu dund du fa am. Quartier yooyu li ci ëpp fa la criminalité teg ay nenam, nen yi foofa lay nene, bu tojee nag daal di génn tasaaroo ci biir askan wi. Moo tax quartier yooyu di mat a bàyyi xel, ay bidonville yi am ci dëkk yi, quartier périphérique yi nga xam ne dara du fa am, ak yenn quartier yi nga xam ne dafay xumb ba jéggi dayo, yooyu ñaare barabu nenukaay lay doon ci ñeel criminel yi. Foofu la ñuy nen seeni nen, bu ko defee bu noppee mu tasaaroo. Am na sabab yoo xam ne nii ci wàllu koom-koom lay dellu. Loolu itam dafay wuute kem ci askan yi ni ñu wuutee. Bu ñu xoolee askan yi nga xam ne nii ci mbay la ñuy dund, am na xeeti tooñaange ñaawteef yu fa gën a siiw yu bokkut ak ya nga xam mooy yi nga xam ne nii ay société industrielle lañ yoo xam ne nii dañoo am koom-koom, yokkute ci wàllu koom-koom. Bu ñu xoolee xeet yi nga xam ne nii ci mbay lañ gën a sukkandiku, xëy na criminalité mën na faa bañ a bari lool, ndax li ci ëpp ay askan yu dal la ñuy doon, léeg-léeg itam dañu ràbbaloo ci yenn fànn yi, waaye nag ya fay am day nekk ay xeeti tooñaange yu metti yu tar moom lay doon. Dana fa bari xeetu rey mën na faa bari, xeetu jam, xeetu sàcc mën na faa bari. Ñun fii ci Sénégal boo jëloon tey, boo demoon ci àll bi tey, liy dox diggante sàmmkat yi ak baykat yi ci ay xew-xew ak la cay juddoo ci ay xeet tooñaange, loolu misaal la ci ne ñoom noonu xeet tooñaange dafay bari. Bu dee ci société yi nga xam société industrielle la nag, am na xeeti tooñaange yu fay am yoo xam doo ko gis ci yeneen xeet yi, ndax moom yëngu-yëngu day bari, jaxasoo gi bari, yëf yi compliqué, relation yi ràbbaloo. Foofa nag xeeti ñaawteef ya fa gën a siiw moom ci pexe lay tegu. Ñaawteefu pexe, ñaawteefu muus gu tegu ci muus ak yeewute lañ fay jëfandikoo. Moo tax lañ fay gën a gis mooy crime yoo xam ne nii ci alal lay jëm, ndax nit ki mu dénk la nga war ko sàcc wala defar yoo xam ne ni foo lay doon falsifié wala yu mel noonu, wala ger wala tricher wala fraude yu mel noonu moo fay gën a bari. Kon xeetu koom-koom bi ñuy jëfandikoo suñu biir dana andi léeg-léeg mu andi xeetu tooñaange yi am. Moo tax fi mu nekk dañuy wax ne boo bëggee soppi aw nit da ngay fexe ba soppi ni ñu amee xaalis. Bis boo ko soppee rek seeni jikko soppi. Fi mu ne tey ñun ba ñu nekkee askan woo xam ne ni dañ daan bay di dundee, bu nawet jotee ñu dem bay, bu noor jotee ñu koy dundee, jikko yañ yoroon bokkut ak bañ ñu soppee def ñu ay xeetu yaxantukat. Yaxantukat métier lu mu baax la, waaye nag da lay jox jikko yoo xam ne ni bokkut ak jikko yi nga xamoon démb ak barki. Moo tax bari na jikko yu njàmbat suñu biir, li ñu soppi xeetu aminu alal yi moo nu ko jural. Ñun xamuñ woon kuy rey nit, yenn xeetu sàcc xamuñ ko woon, agression yi ñu xam xamuñ ko woon, yëpp xamuñ ko woon. Lu ko indi nag mooy dañoo soppi xeetu amin wi ñu daan am, mu jural ñu ay xeeti tooñaange. Am na sabab yoo xam ni day dellu ci wàllum politique, waxoon nañ ko léegi, mooy yenn nitu politique yi nga xam ne nii dañuy jëfandikoo ay ñaawteef ngir àgg ci nguur, wala sax ñuy jëfandikoo ñaawteef ngir mën a des ci nguur gi. Tuddoon nañ ci lu léegi lu mel ne boom sa adversaire ci politique, wala nga tëj ko, wala nga di ko mbugal, wala nga yu mel noonu, waxoon nañ ko léegi, du jar ñu ci dellusi. Am na sabab yoo xam ne dafay dellu ci média bi, tasukaayu xabaar yi. Ku nekk xam na ni communication ak média dafa bokk ci delluwaay yi tabax mbatiitu askan. Culture askan wu mën di doon, communication wala boog média bi dafay dugal cër bu baax ca nañ koy tabax. Mu nekk jumtukaay boo xam ne nag jumtukaay bu nooy la bu ñu mën a jëfandikoo ci fànn yu bare ba. Moo tax ngànnaay la loo xam ne ni dafa am ñaari ñew ko, mën nga koo jëfandikoo ci lu baax, waaye mën nga koo jëfandikoo ci safaan.
Man mënu jëfandikoo ci safaan nag boobu ne ci biir média yi nag, ci la ñu baree bari di jaar bay tasaare ak ñaawteef, criminalité ci biiru askan. Di ko jaar nag ci di ko siiwal. Tey média yu bari am na ñuy wax fait divers. Fait divers mooy yi nga xam ni démb ak bërki démb boo ko masaan dégg da ngay fëgg say nopp, maanaam ne lii kenn mësu ko dégg. Am na yoo xam ni boo ko masaan dégg bu njëkk, balaa nga ko déggaat mu yàgg, wala boo ko déggee da lay jaaxal. Yooyu dañ la koy wax léegi, tudd ko ay fait divers. Saa yu ñu xëyee di la ko wax, di la ko wax, bu yàggee dañ koy banaliser, maanaam da ngay dem ba boo ko déggatee dootu doon dara ci yow. Bu njëkk boo masaan dégg ñu ne dañoo rey nit, day mel ne ëdd bi daa tukki, ñëppay tiit, ñëpp jaaxle. Léegi boo déggee ñu dañoo rey nañ diw, tuuti nga ci waxtaan daal di dellu ci la nga newoon. Nekkatul loo xam ne nii dañuy jaaxal, ndax saa yu ñu xëyee di ko dégg, dégtal gi ñu koy dégtal. Li ma waxoon léegi, xeet tooñaange yu baree bari léegi nit ñi dañ koy dégg lu baree bari ba mujj banaliser ko, te loolu ñu ngi koy jaarale ci jumtukaay yi tasukaayu xabaar yi. Am na tam ay film ak i série yoo xam dañ koy jàllale ci jumtukaay yi tasukaayu xabaar yi, te muy tasaare criminalité ci biir askan wi. Léeg-léeg gis film yoo xam lañ lay jàngal, nu ñu lay jàngale nooy sàcc, nooy braqué, nooy cambriolé, ñu la koy wan ci film nga di ko gis, xale bu tuuti wala boo koo xam ne xelam ñoragut mu di ko seetaan. Léeg-léegi ñu wan la ci film góor ak jigéen ñuy jaxasoo ci façon bu doy waar, xale koo xam ñoragut di ko gis. Léeg-léeg ñu wan la ci film wala ci série kuy jëfandikoo dorog, maanaam wane ne kooku moom jàmbaar la, jëfandikoo ay baat yi ñu xam, maanaam ngir kañ ko. Léeg-léegi sax ñu jël loo xam ne nii aw ñaawteef la di ko publicité, di la ko wane ka koy def mu nekk koo xam ne nii jàmbaar ju mag a mag lañ koy jàppe. Loolu lépp nag bépp média bu koy jàllale, rawatina nag ndaw ñi, xale yi di ko seetaan, te xëy na ñoom seen xel ñoragut, xëy na tam seen wàllu aada ak cosaan des na tuuti, loola mën na leen a dugal ci ñoom ñu soppaliku nekk ay criminel. Ndax dañuy gis ne jàmbaar ji kañ ndax ne mooy acteur principal bi ci film bi wala yu mel noonu, nam doon doxee, xale yi dañ koy roy ci moom lu baree bari. Jamono yi paase rek am na ñaari xale yoo xam ne nii classe CM2 lañ nekk, ñu ne kenn ki daa joteeg moroom ja ba mu jëlee ca tollub diggante, ci ñaari xale yoo xam seen 12 at daanaka ci la ñuy toll. Ñu ne ñi ngi ko gisee ci lañ doon seetaan ci film yi, diggante góor ak jigéen goo xam dañ doon set, ñu koy jéem a essayé ba fan loolu fekk leen ci. Bis bu set nga dégg fii xale C1 C2 yoo xam ne nii kenn ka dañ naan daa joteeg moroom ja ak ci kaw. Loolu lépp ñu ngi koy gisee ci li ñuy tasaare ci biir film yi, xale yi di ko seetaan, rawatina nag ñu koy def léegi ci portable yi, te portable yi tasaaroo, xale yi di ko jëfandikoo. Kon loolu ci sabab yi la bokk. Sabab bi ci topp mooy boo xam dafay dellu ci wàllu système éducatif. Ni ñuy naseem njàngale cim réew léeg-léegi dana jur criminalité cim réew, dana ko yokk bokk wala mu tasaare ko. Bu njëkk dañ daan wax naan képp ku ubbi école tëj nga kaso, dañ ne boo ubbi école tëj nga ab kaso. Keneen misaal ko ne nit bu xamee day baax, kon nit bu bonee rek daa xamul. Nga xam ne dañoo dem ba lënkale ne nit daal bu xamee il faut que day baax, kon nit bu jàddee yoon rek mooy daa xamul. Loola xëy na mën naa nekk dëgg ci yenn saa yi, waaye nag du valable ci barab yëpp. Fi mu nekk nii crime li ñuy tuddee crime intelligence, crime yi nga xam ne nii moom ak xereñteef dëgg dëgg lay laaj, ña koy def dëgg dëgg ay borom yi xam-xam la ñuy doon, ay cadre la ñuy doon, ñu jàng ba xam-xàmmee la ñuy doon, sori lool ci njàng mi. Rawatina li ñuy tuddee cybercriminalité, mooy jaraam électronique yooyu nga xam ne mën nañoo toog fii sori la lool wëq sa kalpe, wala ñu toog fu la sori lool wëq sa compte banque, wala sax ñu toog fu la sori lool ba noppi rey la. Yaakaar naa bu ngeen dee topp xabaar yi, gis ngeen fan yi passé menn réew moo xam ne nii doo doon xeex ak meneen réew, nam faagaagale ñooña mooy jumtukaay yi ñu jëfandikoo di ci jokkoo, daan ci jokkoo, ndekete am na nu ñuy système bu ñuy jaaree ba mën ko exploser, mu exploser ko ñu faatu, te fañ koy defee sore naag ñoom lool. Nga xam ne kon loolu lu xerañteef ñoo ko mën. Kon boroom xam-xam yi dëgg dëgg léegi ñooy criminels yi, xam-xam yu mag ñoom ñooy doon criminels yu mag yi dëgg dëgg ñoo koy def. Tey càcc gu scientifique la gaa yi sàcc ba noppi pour nga xam ko mu jafe lool, mu jafe lool. Tey loolu yaakaar naa ne bari na luñ ci xam loo xam ne ñu ngi koy dégg. Moo tax jàng mi buñ ci waxul dana tasaare criminalité cim réew, taux de criminalité mën na koo yokk. Moo tax njàng école ba mën a tëj kaso mooy école buy boole jàngale ak yar. École bi nag léegi dafay jàngale waaye yaratul, ndax yar ay valeur la, ay cëslaay la yoo xam dañ koy def ci nit ki Mu koy màggaale. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon bu yàgg ne fa kasratul ilmi bi xayri adab jaalibat ilal ada wa taxam. Nee na xam-xam bu ànd ak yar, coonoog loraange lay jural borom. Kon système bi nañ ci xoolaat baax a baax, xëy na dañ ci ñëwaat ci yi ñuy xalaat. Kon ay sabab yu bari la yoo xam ne ni mën naa tasaare taux de criminalité ci am réew. Bu ñëwee nag jeexit yi nga xam ne nii def njombe mën na koo bàyyi ci askan wi, moom it mën naa bari lool. Crime dafay jeexit ci ki koy def, nit ki ci boppam, waaye itam dafay jeexital ci askan wi. Fi mu ne boo xoolee jeexit ji ñaawteef njombe di bàyyi ci ki koy def, mooy ne da koy xañ dund gu dal. Ñaari criminel dëgg-dëgg du am dund gu dal, du am tam dafay koo xam dafay nekk, dafay koo xam dafay am perturbé wu ci wàllu psychologiquement, dafay nekk ku perturbé koo xam ne ni du am dalu biir. Ñi ëpp ci criminel yi personnalité bu kii la ñuy am, personnalité buy baj-baj la ñuy am, boo xam ne nii du sax du dal. Ñi ëpp ci ñoom it dañuy dorogewu ba far chronique. Nga gis ne kon bari na jeexit yi mu am ci ñoom, yi muy def ci ñoom. Ñi ëpp ci ñoom it foo leen fekk daanaka duñ dëkk fu am solo, dañuy nekk ay musarradin, maanaam daanaka dañuy tabaabalu rek, duñ am ci kii. Loolu da ko def ci ñoom. Moo tax ñiy gëstu ci wàllu psychologie dañuy wax ne am na crime yoo xam ne nii, ñaawteef yoo xam ne nii, bu ko nit ki defee mu wóor ko ne sunu borom sax jéggal na ko moom, waaye conscience am moo ko dul jéggal. Loolu mooy waral fi mu nekk nii am na nit lu muy def, boo xoolee xar kanamam rek, bu fekkee am nga tuuti ci fànn gu ci xam-xam boobu, da ngay xool nit rek mu wóor leen ne kii am na lu mu def. Ci kanam gi rek ci nga koy xamee, xool ko rek mu wóor leen ne kii, donte xamoon ne exact, waaye da lay wóor ne kii am na lu mu def. Moo tax ñaari nit bu reyee nit wala mu def yenn ñombe yi, gis xam ko day yomb lool, ndax da nga koy xool rek xam ne kii daal am na loo xam ne normal ci biiram, ba fekk na booba conscience am moo dul tranquille. Te nit bu conscience am tranquille rek day yomb xam ci jëmmam. Moo tax criminel dëgg-dëgg mooy nit koo xam ne nii psychologiquement du tranquille. Ñaareel ba dafay nekk ci ay jafe-jafe. Boo xamul nit nag mën nga koo xool jàpp ne kii daal mi ngi ci kéem, waaye fekk na moom la muy dund ci biiram moom rek moo koy xam. Moo tax ñu ëpp ci ñoom di jël dorog ba ci chronique, ñenn ñi def yenn yu baree bari. Bu ñëwee ci askan wi tam bari na jeexit yum ciy bàyyi. Ñaawteef mooy day tax askan wi du amuk dal. Ñaawteef mbooloo moom tasaaroo, crime mbooloo moom tasaaroo, mbooloo mooma duñ dund ci ak dal. Ku nekk ci tiitaange ci ngay dëkk. Fi mu nekk ni am na dëkk yoo xam boo fa doon dem tey, yaa ngi jamono ñu nekk yaa ngi xalaat ni nit mën naa dal sama kaw agressé man, nangu li ma yor wala yu mel, wala mu jàmm baak wala yu mel noonu. Ci tiitaange ci li ñuy dund. Mooy waral sax léeg-léegi dana yóbbu ba yokk ak ñàkk ci askan, ndax nit ñi dootuñ nangoo investir seen xalal, seen xaalis dootuñ ko nangoo génne, ndax da ngay jàpp ne saa yu ko génnee kat ay criminels ñu ngi la topp, mën nañ la agressé, nangu alal ji wala yu mel noonu. Bu ko defee nit ñi denc xaalis, bu ko defee xaalis bi dootu circuler, nit ñi ñàkk gi gën di yokk, wàññi si gi gën di yokk, tuumaraanke di gën di yokk ci biir askan wi. Am na jeex itam yu mu bàyyi ci wàllu koom-koom kese kese moom. Yaakaar naa ne rapport yi ñuy waxtaanee jamono yi ci Sénégal, nekkuñ fi nag di wax naan dëgg la wala dëgg, loolu am ñu ko war a am na ñu ko war a def, waaye dañ ci joxe misaal rek. Rapport yi ñuy wax ci Sénégal jamono yi doy na sëkk misaal ci nga xam danger bi nekk ci crime économique, ci crime tooñ jëf ñaawteef ci wàllu koom-koom yi mën a jur, ni mën a gàllankoore développement cim réew, ni mën a gàllankoore ñu mën a fexe ba nit ñi am dund gu mel na mu war a mel, ni mën a gàllankoore ñu mën a fexe ba nit ñi am maanaam service yi nga xam ne dañu ko war a gàddul lu jëm ci seen wàllu wér-gi-yaram, seen wàllu njàng, seen wàllu social, ñu mën koy dund. Tey rapport yi su fekkente ne dem nañ ba ñu dëgg la, ñu ne nangami junniy milliards am na ñu ko jalgati muy alal réew mi ñu yàq ko, xoolal lan la mën a jur. Ñaata hôpitaux la ñu waroon a tabax, waroon cee faj sunu malade yu bari, sibbiru sax mënatuñ koo faj. Alal jooju anamu? Ñu ne ay nit lekk nañ ko. Kon ña faatu te hôpitaux yi waroon leen a faj, ña lekk alal ji dañ jàpp ne am nañ responsabilité ci ñooñee faatu. Ñaata école la ñu waroon tabax tey, sunu doom yi ñu baree bari tuumaraanke fa ñu jànge mën caa jàng ngir mën a xeex ak réer nga xam ne mooy sunu noon bi gën a mag jamono yi. Ay nit alal ji ñu waroon tabax école, ay nit ne ko fuuf lekk, tey xale yi jàngut, kenn ëpp ci responsabilité ñooñu. Ñaata entreprise, usine lañu waroon a mën a taxawal yoo xam tey sunu xale yi faatu ci géej gi, rey seen bopp ngir dem Europe wala yu mel noonu, wala ñu toog loxo yi neen defuñu dara, Ñu waroon mën tabax entreprise, war leen cee dugal ñu cay liggéey, alal jooju ay nit lekk ko. Xale yooyu bu ñu liggéey kenn gënu leen ci ëpp responsabilité. Xeeti investissement yëpp ñu waroon koo def tey mel na ne pënd buñ jariñ ma ànd ngelaw li dinaaw di wéy, ndax ay criminels yoo xam ne nii ñoo def jëf ju mel noonu. Su fekkee ne dem dañ ba bam sax loolu, defe naa ne ku nekk xam na ne jeexit la ju rëy rëy joo xam ne nii ñaawteef ci wàllu googu mën na ko bàyyi ci am réew. Xoolal lu ñu gën a jege sax rek léegi, sàcc si nit ñi sonale ba nga xam te kenn sañut a yar am xar ci sa kër, te bu njëkk ku nekk daa nga yor jur ci sa kër mu lay mën a fajal sa soxla yu baree bari. Tey sàcc yi xañ nañ loolu, di ay criminel ci wàllu koom-koom. Loolu lépp defe naa ne boo ko bàyyee, boo ci seetloo, da nga mën a gis ne am na jeexit yu baree bari yoo xam ne nii dana ko indi ci biir askan. Mu des nag xëy na lu ñu war a tënk tuuti ci li ñu jàpp ne bu nu ko defee xëy na mën naa indi saafara ci yëf yi. Donte nag xëy na lu jomb la sax, mënta nekk ñu ne dañuy fajtal criminalité ci façon bu définitive, maanaam boo xam ne dañ ko fi jëlee complètement ci biir nit ñi. Ndax waxoon nañ ko ci tàmbali waxtaan wi, su fekkee du sunu cosaan tam, cosaanoo wuñ ko tam, lu teel a ànd ak ñun la. Daanaka bañ wàccee ci kaw suuf ba léegi nag moom def ñaawteef ak njombe dafa ànd ak ñun. Lu gën a sori loolu sax, mën na noo jàpp sax na ñun sunu wàcc ci kaw suuf sanction la, peine la bu ñu war a tëdd. Maanaam dañoo def mbir ñu war ñoo sanctionné, wàcce ñu ci kaw suuf, tàmbale ko sunu maam Adama. Moo tax ci ñenn ñi naan la àdduna kaso la ci ku gëm. Boo gëmee, fekkee gëm nga, da ngay jàpp ne àdduna ab kaso la, ndax sanction la bu ñu defoon sunu maam def ko Adama, nu war ñoo sanctionné, dóor ñu teg ñuy daan, wàcce ñu ci kaw suuf. Kon def njombe bu fekkee cosaanoowul ci ñun dem nag yàgg na ak ñun. Moo tax ne dañ koy fajtal, dañ ko fi jëlee complètement, loolu xëy na mënta ne. Waaye nag am na yenn jéego yoo xam xëy na bu ñu ko defee mën na koo wàññi lool lool. Bi ci jiitu mooy ñu xoolaat socialisation bi ma waxoon léegi, ni ñuy génnee nit ñi ci mbaay ma dugal leen ci nite, nañ koy tabaxee ñu xoolaat ko bu baax, xoolaat suñu système éducatif, ni ñuy yareek ni ñuy jàngale bu baax a baax, ndax ñu mën cee sukkandiku ba yooyu ma waxoon ne Yàlla daf koo mooñaale nit, te buñ ko defarut mu jur ay njombe ci kanam, ñu mën cee soppaxndiku fekk xale baa ngi tout tànk di door a juddu, ñu mën a ànd ak moom ngir man koo saafara woyefal ba bu màggee du màgg ci moom. Waaye itam ñu fexe ba def ay cëslaayu diine, ay valeur spirituelle, maanaam yëg-yëgu diine, ñu fexe ba jëmbat ko ci nit ñi ak pas-pas bu wér, teel koo def ci xale yi ñu màggaale ko. Bu ko defee ñoom bu ñu màggee dañuy xam danger bi ne ci tooñ, danañ ko xam boo demee ci kanam sunu borom subhanahu wa ta'ala, ndax dañ la koy jàngal ci diine ak la la fay xaar ci mbugal mu metti moo xam ne ni Yàlla wax na ne boo agsee dinaa ko jëflanteeg yow ci àllaxira. Fi mu nekk nii loolu li muy jariñ mooy fi ne bari na ci ñun ñoo xam ne nii tey bu dul woon ak tiit ci mbugal mu leen sunu borom di teg, danañ tas dëkk bi. Am ñoo xam ne fi nekk nii bu dul woon ak tiitaange ci seen àllaxira ëllëg mën na noo tas dëkk bi. Kon li ñuy def ci nit ñi, gëmloo ne leen ne nangam kat boo ko defee, boo demee boo faatoo sawara nga jëm, sunu borom dana la teg mbugal sàngam ak sàngam ak sàngam ba mu sax ci nit ki, dana tax njombe yu baree bari du ko def. Waaye itam ñu def ci ñoom ñu xam criminel dëgg-dëgg ak mu jëm ci àdduna bii bala fay jóg. Ñu baree bari ci ñoom seenu mujj du rafet, ñu bari ci ñoom dañuy mujj rey leen, ñenn ñi daanaka seenu mujj du rafet. Loolu ñu teel ko def ci nit ñi, am nag fu ñuy jaar ba def ko ci ñoom, te mooy jaare ko ci pas-pas yi, jaare ko ci cëslaay yi ñuy jëmbat ci xale yi, te bañ koo yemale rek nag ci ay théorie. Théorie mënta yar nit, pas-pas mooy yar nit. Yar moom defar doomu aadama, pas-pas moo koy def ci nit. Fii ne ñun boo demee suñu barab jàngukaay yi, li ñuy wax éducation civique, instruction civique, ñëpp dañ koy jàngal xale yi, waaye lépp la ñu leen jàngal, waaye moo da nga koy wax fi mu jaar fa la génn, ndax dañu jàpp nit ne ñoom rek ñoo ko wax, bokkut ak léegi naan Yàlla nee na, wala yonent bi nee na, wala Sëriñ Tuubaa nee na, wala gaa yu baax yi nee nañ. Ñu bokk na ci li ko mën a waayefal tam, jàpp nañ ne mooy ni fexe ba bopp sa bopp gu ëpp gi ñuy dund, mooy égoïsme gu jéggi day gi ñuy dund, ñu gën koo wayefal, wàññi ko. Tey fii ngay gis nit ñoo xam dañuy am ba giijal, bay dund bay yàq, ñeneen ñi dund tuumuranke ak wàññi si ak toskare joo xam ne nii kenn mënu koo misaal. Loolu nag dafay jur fiiraange suñu biir, maanaam te fekkee ñenn ñi dañuy dund ba nu mu leen neexee, ñenn ñi amuñ benn matukaay ci dund, Fiiraange di dugg suñu biir. Fiiraange nag mooy jikko joo xam fu mu dugg moom ay njombe mën na faa bari. Bokk na ci liy tasaare ay ñaawteef. Moo tax ñu fexe ba nit ñi bàyyante xel, ñi am doole di bàyyi xel ñu néew doole, loolu dana tax taux de criminalité bi mën na koo wàññi, mën na koo wàcc. Bokk na ci saafara yi ñu jàpp ne mën naa am itam mooy daan yi ñuy teg tooñkat yi, criminels yi, mu nekk daan yu metti yoo xam bu ñu ko tegee nit ki dana jàjji moroomam. Xeeti yërmande ñu bañ koo doxal suñu digganteeg criminels yi, ndax boo ko defee rek dana jur leneen. Loolu defe naa ne daan yu metti yu tar mën na koo wàññi. Bu dee sunum réew mën nañ ko tam, defe naa ne war na noo xoolaat jële gi ñu fi jëlee atteb rey, maanaam ku rey ñu rey la, peine de mort, jële gi ñu ko fi jëlee. Defe naa ne bu dee lu ñu mën a xalaataat la, waris na cee mën a xalaataat, ndax xam nañ ne ñu ñëpp nangu nañu Yàlla nee na man kuy ëpp yërmande maa la ëpp yërmande ci nit ñi ak ci jaam yi. Te moo ne suñu borom moom ak yërmandeem yëpp moo saxal ne ku rey dañ la rey, bind ko ci Alxuraan mu reer naññi. Kon defe naa ne force ak coxorte mën naa jariñ ci yenn saa yi foo xam ne nii waaraateeg waxtaan ak diisoo du fa jariñ dara. Kon léeg-léegi taral mbugal mi, taral sanction bi, li daan yi mettil ko ba ñëpp xam ne lii ku ko def moom lii dal sa kaw dana metti lool, dana tax ñu baree bari danañ yokkat ci def ko. Am na ci nit ñi ñoo xam ne nii làkku force dong lañ dégg, dégguñ beneen langage, langage doole kese moom nga mën a jëflanteeg ñoom ñu dégg li ngay wax. Mënoo leen a waar, mënoo waxtaan ak ñoom ba génn ci li nekk. Loolu nag defe naa ne kon taral ko danañu ci dimbale. Defe naa bokk na ci li ñu ci mën a dimbale tam mooy technologie àgg na foo xam ne nii ci développement, li ñuy wax intelligence artificielle, mooy xel moo xam dañ koo defar. Yooyu waris na cee mën a dimbali ko léegi, gën koo yaatal ngir mën a xeex ak criminalité ci sunu biir réew. Mooy lu mel ne caméra de surveillance yi ñuy def tey, bu ñu fexewoon ba tooñkat yi, defkati ñaawteef yi, ñu xam ne lépp looy def ñu ngi lay teg bët, defe naa ne tooñ gi mën naa, ñaawteef yi mën naa wàññi ko. Te loolu defe naa ne bokkatul ci li jafe léegi ci ñi ko xam ci wàllu technologie ak yeneen yoo xam mën nañ koy jëfandikoo ci fànn googu. Kon am na yoo xam defe naa ne bu ñu ko jëfandikoo mën naa wàññi tooñaange ci biir askan wi. Kon daal xëy na bu ñu bëggoon tënk daal, phénomène ngi ne boo xam ne nii mat nay waxtaane, ndax tasaaroo na ci sunu biir te mi ngi gën di tasaaroo, te li muy jur nag ñun ñëpp teg nañ ci sunu bët. Kon nag su fekkee def njombe nekkul cosaan ci ñun tam, yàgg na ci ñun lool, ndax daanaka rek ba nit sosoo ci kaw suuf ak léegi di dund ci mbooloo dafa ànd ak ñoom. Waaye itam ni nit di doxee di avancer jëm ci kanam, ñaawteef yi ak tooñaange itam noonu lay yokkoo. Fi mu ne léegi jóge nañ ci crime ordinaire yi nga xamoon bu njëkk ak bërki démb ak bërki démb, léegi dañuy dugg ci crime intelligent, crime boo xam da nga koy def teg ko ci xereñteef ak muus gu mat sëkk. Loolu àgg nañ ci. Kon nga gis ne criminalité, nit ñi li ñu gën di avancé ci wàllum technologie day ànd ak ñoom di avancé, ñu jël seen pexe. Ñu gisee ne libéralisme gópp, te mooy capitalisme rek ci gópp ci wàllu wutinu alal ak lim andi ci comportement boo xam dañuy xëcc jëm ñu ci matérialiste gu ëpp, bokk na ci liñ war a gën a waxtaane. Tey sunu nattukaay yépp ñu daan natte nit démb dañ koo soppi léegi. Bu njëkk bu ñu daan natt nit ñu ngi koy natt ci ay jikko ak i melokaan ak mbaax. Léegi nag am alal ci la ñuy natt nit. Léeg-léeg ñu joxe ci misaal ne la fi mu nekk nii tey, bu njëkk boo masaan dem ci barab di wuti soxna dox ngoro, dañ naan fu mu bokk. Léegi boo demee dox ngoro dañ naan lu muy liggéeyee. Kon fa nga bokk amatuñu soxla, jikko yeeg baax amatuñu soxla. Fi mu nekk léegi nit ñi nattatuñ leen ci seen nite, seen mbaax, waaye ñu ngi leen di natte ci matériel bi ñu yore, sa téléphone wala sa oto wala sa kër. Fi mu ne bu ñu la xamee dëgg-dëgg dañ naan dootuñ la wooyee sa tur, dañ naan borom oto bu weex bi. Léegi soppati nañ la ab oto, xamatuñ sa nite, waaye ñu ngi lay xool ci oto bi nga yor. Kon matérialisme gu ëpp googu ñuy dund, nga xam ne léegi nattuwaay foofu lañ koy natt, defe naa ne bokk na ci li nga xam ne nii war nañ cee gën a mën a xalaat. Mu teg ñu nag coono yi méttee métti, tax ak nit dem ba ñàkk ak niteem ak dignitéem ngir rek na am jumtukaay yooyu ba mën a am wàccuwaay ci biir askan wi. Kon nag ñu gis ne nag tooñ gi wala ñaawteef yi fajtal ko fajtal gu efficace bu définitif jàpp nañu jafe na lool. Waaye bu ñu fexee ba dagg ko ca reen ya fa muy saxee, ñu fexe ba daggee foofu, mën naa wàññi ko lool. Loolu nag ñu ngi koy jaare ci njàng mi ak njàngale mi. Kon lépp dafay dellu ci njàng mi ak njàngale mi ak yar bi. Fexe ba jëmbat ci nit ñi cëslaayu diine ñu màggaale ko.
Xoolaat tam ni ñuy séddalee koom mi ci suñu biir ba mu gën a tegu ci ak maandu. Yooyu daal Sëñ Abdou Lahad moom lañ bëggoon a tënk ci tomb bi, muy tomb bu yaatu. Ñoo ngi jéggalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal, waxtaan wi am na solo lool te leer, te muy bind boo xam ne mën nañ ne jariñu nañ ci lool, ñëpp it jariñu nañ ci lool. Mu mel ne rek fi nga tënkee waxtaan wi ci solution yi nga joxe, kon loolu day wane ne tànn gi daayira Muxaddamatul Xidma tànn thème bi lu mënta woon a ñàkk la. Muy lan? Wax nga ne kat dañoo war a yee nit ñi, jàngal leen, xamal leen, waar leen ci ñu xam ne kat yenn tooñaange yi lii moo leen ci mën a fekk. Kon loolu la daayira bi xam ba tax mu tànnoon thème bi, te nga indi ko ci solution yi nga xam ne joxe nga ko. Ndax ku ne xam na ne dundatuñ ci kenn kenn, waaye ci société la ñuy dund. Kuy dund ci société nag kon ñaar yi war na la, muy nga sàmm sa bopp ba doo tooñ, waaye it nga fexe ba kenn du la tooñ. Loolu rek moo waroon solo su waxtaan wi. Mel ni indi nga ko ci tomb yu am solo. Muy liñ ciy tënk rek mooy kon ñu bàyyi xel ne tooñaange gi muy wax te tuddee ko njombe, muy def lu rëy, loolaa ñaar mën na la cee fekk. Muy suñ borom teg na ay daan yoo xam ne yu ci bari ñoo droit positif bi ñoo ko bokkale. Ku rey nit ak la nga ca wax ak ku sàcc ak ku fekk nit nga, ndax suñ borom daa bëgg nit ki ñu sàmm alalam, deram ak bakkanam ak yu ni mel. Kon bëggalum suñ borom mën na la cee fekk, muy inna minal mujrimina muntaximun. Bu fekkente ne ci àdduna la tamit, réew yi nga nekk mën na la cee teg ay daan ñoom tamit. Ndax tudd nga fi code pénal nga xam ne daanaka 436 article mat na ko ci lépp rek, ku def dara lu ñu lay teg, ku tooñ lu ñu lay teg, loolu rek moo ca nekk. Code de procédure pénale tamit nga xam ne daanaka mën na 750 nangam article, nga xam ne ku def lii nen lañu war a jaaree ba tëj la, loolu moo ca nekk. Kon loolu day wane ne kon loi yi waajal na loolu pour ku tooñ. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Indi nga xeeti tooñaange yi am, bu ci nekkit am na ay xeeti daan yu ci am, muy crime de guerre ak crime économique ak crime politique ak crime d'honneur ak yu baree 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 bari. Bu ci nekkit am na daan yu diis yoo xam ne loi yi teg na ko ci, ñu bàyyi ko xel ginnaaw biñ ko xamee ñu xam niñ koy doxeek yooyu. Asbaab yi tamit indi nga ci yu baree bari. La ca ëpp solo rek ci dama ci jàpp muy wàllu réer ak ñàkk. Ñaare daanaka ñooy waral ay crime di am. Muy nit ki nekk criminel, réer moo ci ëpp solo lu mu koy def. Waaye bu jàngee xam-xam li ko ci war a def ak li ko ci war a fekk, yaakaar naa yu ci bari ci ay crime ak yooyu mën na koo def. Wax ngeen it ci jeexit ji mu am ci société bi ak ci nit ki ko def. Kiy tooñ day am jeexit ci moom ci wàllu wér-gi-yaramam ak wàllu dellu ginnaawam ak boo noppee mbugalum suñu borom. Ak it mën naa dëkk sax ci du am benn liberté. Waaye tamit société bi yàq gi mu koy yàqit, loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jàngat ci tomb bi. Te ku ne xam na ne innahu laa yuhibbul fasaad, Yàlla wax na ko, innahu laa yuhibbul musrifin wax na ko. Ku yàq société bi moom bokkut ci ñi nga xam ne soppee sunu borom lay doon. Bi may jeexale rek mooy yi nga tënk ci tooñaange yi, xëy na ci droit positif muy loi yi ni ñuy àttee ak bu sunu borom bi, daa am na ci yoo xam ne ci lañ ko tibbee indi ko ci. Loolu it Sénégal wax nga ñetti tooñaange ñoo fi am. Yoo demee code pénal article bi ci njëkk rek loolu lay définir, muy lan? Tooñaange goo xam ne police rek mën na koo régler, contravention la tudd. Tooñaange gu ndaw nag mooy dañ naan délit, boobu chambre criminelle, chambre correctionnelle moom moo koy àtte. Bu par exemple ko defoon lu ndaw loo xam ne duñ la tëj lu ëpp weer ba 10 at, kooku tribunal bu Mbàkke mën na ko àtte, mooy dañ naan tribunal d'instance. Waaye koo xam ne def na njombe lu rëy nag moom mooy crime, moom nga doon waxtaane. Kooku mooy koo xam ne 5 at ba 20 at wala ba giirug dundam loolu lañ koy tëj. Loolu moom mooy tàqale kon crime ak délit mu nga xam ne crime la doon waxtaane. Mooy koo xam ne par exemple ku ko defoon, waliyaasu billah, tribunal grande instance moom moo lay àtte, lu mel ne chambre criminelle yi nekk Diourbel wala dara. Kon loolu mooy différence yu ñetti xeeti tooñaange yi am ci loi yi réew mi. Bu dee nag ci islam moom xëy na yëpp rek tooñaange bu mat la koy wax. Bañ na ko ba ne Xaabil mi nga xam ne moo rëy Haabil def premier crime, dane koo xam ne fa man xatala naas fa ka annama xatala naas jami'an.
Annahu man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala annaasa jami'an. Kon loolu rek mooy moom mooy waxtaan wi. Crime yi yëpp rek nañ xam ne suñu borom nee na ku ci def benn rey nit wala nga yàq loo xam ne ci suuf la, da ngaa mel da ngaa boom mboolem àdduna bépp. Kon loolu day wane ne kon lu yéeme la loo xam ne luñ mat a bàyyi xel, ku jug yim ci doon def wala yim ci doon gis mu fexe ba jéem koo bàyyi, te xam ne suñu borom mën na koo mbugal bu faatoo, waaye bu faatuwut daani réew mi mën na koo teg daan yu diis a diis. Kon daayira bi mi ngi lay sant bu baax ci jàngat gi nga jàngat tomb bi, ci solution yi nga joxe bokk ci li tax ñu tànn thème bi mooy di sensibiliser nit ñi ci xeeti tomb yu mel nii. Kon Yàlla na suñu borom fay te defal la ci tawfiix bu baax a baax. Kon suba rek incha allah fas yéene ànd ak yéen ci beneen tomb ci ñeenteelu bisu koor gi, muy jëm ci bind yoo xam ne danañ ko fàttalante ci lislaam. Suba nag ñu war a am tomb bu am solo muy ci miiraas, yenn njuumte yi nga xam ne nit ñi danañ ko def te duñ ko bàyyi xel. Miiraas ci li nga doon wax rek ci délit yi ñuy attee tribunal bu Mbàkke daanaka moo ci ëpp. Kon loolu lu ci islaam wax ak nan lañ ko war a jàngatewaat suba ci tomb boobu incha allah la ñu fas yéene jàngatante ak yéen. Su borom xam-xam bu mag a koy def muy Sëñ Mbàkke Abdourahman, incha allah ñu teewlu ko suba incha allah buñ jullee tàkkusaan ba noppi fii. Kon noo ngi sant mbokk yi doon bàyyi xel jotaay bi, di sant ñi doon jàllale waxtaan yi ba mën a àgg fépp ci àdduna bi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.